صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Depuis ci suba ba léegi rek gis ngeen niñ ko ànd ak yéen fii ci sëñ Bass, bisub sëñ Bassirou Fall alxuraan, macha Allah. Boobu ba léegi gis ngeen reportage yi nga xam ne ñu ngi ko doon ànd ak yéen seen site bi di Khidma 28 TV, macha Allah. Ki ci caméra ma ki jàkkaarloo ñu ne yor wàllu caméra bi, Serigne Khadim Diouf. Waaye nag ndeysaan damaa jàkkaarloog ñaari Serigne Khadim. Sëñ Khadim moom it, macha Allah, maa ngi koy ziare bu baax, di ko jaajëfal, macha Allah. Waaye nag mu mel ni ci suba ba léegi ni ñu ko ànd ak yéen. Waaye nag Serigne Khadim, maa ngi lay ziare bu baax a baax. Naka nga gisee bis bi ak ban jàngat nga ci am, nga mosa nga indil ñu tuuti ci Cheikh Ibra Fall? Xam naa dama lay jox kàddu gi rek incha Allah, ndax loolu nag da ciy am solo, Serigne Khadim.
Waaw, bisimilah jàmm barke maam Cheikh Ibrahima Fall, bisimilah jàmm barke maam Cheikh Ibrahima Fall, bisimilah jàmm barke maam Cheikh Ibrahima Fall. El Hadj, maa ngi lay nuyu di la ziar, yaag sëñ Khadim, di am mbégte kontaante rek, di sant suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Modou Mbendo Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu moog sëñ Muntaxa. Waa El Hadj, ak mbégte lañ àndal ak kontaante ak cant suñu borom, cant goo xamante ne nag am na fu mu tàmbalee mais xamuñ fu mu yem. Waaw, cant gu rëy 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 rëy, ndax tey jii nga xamante ne mooy bésu ngërëm li, ridwaanullahu akbaru, nga xamante ne suñu borom, waaw, nga xamante ne Serigne Touba Xaadimu Rasul, nga xamante ne gërëm na maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat ak sëñ Touba kenn ki la. Sëñ Saliou Mbacke da ko doon wax, benn jëmm gi la rek. Waaw, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy lépp, mooy lépp. Sëñ Muntaxa mi da koy misaal saa su nekk, nekk gi mu nekk lépp nag. Waaw, dama siy jël juróomi ponk rek faram fàcce ko pour nit ñi mën am nuñ jàngat tuuti ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat mooy baabul muridina, mooy buntu murid li nga xam ne ñu bëri moom lañ gën a dégg, ndax yoonu murid kat sëñ Touba ne dafa moom dafa créé li nga xamante ne moo jëm ci suñu borom, mooy muridullaahi. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag mooy buntu bi. Waaw, ñu jigewaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall moo nekk baabul jannati, mooy buntu aljana. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buntu aljana. Baabullaahi mooy buntu suñu borom. Baabul uloom mooy buntu xam-xam, mooy baabul islam, ndax l'islam kat bu amee ndam maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax. Waaw, ndax xaw tuuti rek Sëriñ Touba naroon dem ba kenn du ko gis ba jëriñu, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moo wone Bamba. Tey ku jëriñu ci Sëriñ Touba moom war na sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, war na sant maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax a baax. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag nit ñi dañoo war a gën a gëstu, gën a góorgóorlu ci moom pour jéem a xam nu ñuy jëriñoo ci moom, ndax tey jii buñ ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buntu xam-xam, baabul uloom, te suñu borom xam-xam daf ko ñor lool, ndax sëñ Touba jihaadam bu rëy bi rëy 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 yëpp nee na ci xam-xam laa ko gañee. Waaw, bon nasaraan si ñoom nee nañ suñ xamoon maam Cheikh Fall la ñuy yóbbu, ndax yéem gum leen yéem. Ba tey jii boo demee archive nationale, ñu ngi naan Ibrahima Fall est un fin diplomate, remarquablement intelligent, plein de prévenance pour les autorités. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy lépp. Tey jii yoonu murid tey boo xoolee bi muy ñëw kër sëñ Touba en 1883, fekk na waajuru sëñ Touba dem ci Saayir, donte ñoom nekkuñ ko fi ñu fiy jógee. Maam Cheikh Fall bi mu ne cëpp kër sëñ Touba Mbacke Kajoor, daf teg benn organisation sociale muy yoonu murid, nga xamante ne yoonam bii de nee na fam ko sosoo nekkul fii ci dunya, daaru dunya, moo tax pexe noon bi mënu ci dara. Waaw, fële ci suñu borom la yoon bi sasoo. Bi mu ñëwee mu fekk sëñ Touba ak ay nijaayam ak njabootu ñëpp, maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw teg benn organisation, xamal leen ne sëñ Touba mi kat yàlla moo ko ber muy kenn, afradanil baax yi fa surtout fadilan, yàlla moo ko ber muy kenn. Maam Cheikh Ibrahima Fall xamal nañu ne sëñ Touba kenn warul dugg ci néeg ak moom, kuy dugg ci néeg da nga war a yëglu, kenn waru xewloo ak moom. Sëñ Touba kenn waru ko nuyoo loxo neen, jàngale lépp pour nga nekk ber gu mu ber sëñ Touba nag moo tax sëñ Touba delluwaat ko loolu. Waaw, maam Cheikh Fall ber gu mu ber sëñ Touba moo xamal nañu moom yàlla mi ko sàkk moo ne ko Bamba la moom. Loolu rek nit ñi waroon nañ ci teg jàng ci njàngat gu rëy rëy rëy. Moo tax sëñ Touba tamit jël mulku ak malakoot, nee na ko Ibrahima Fall da nga ma teg fu ma kenn tegut, moo tax ma rafaatal la mulku ak malakoot. Waaw, kon maam Cheikh Fall mooy lépp. Waaw, léegi nag maam Cheikh Fall dafa am lu gën a am solo li nga xamante ne moo gën a yokk tax maam Cheikh Fall gën a ñëwaat dunya, ndax nee na am na fukki ndey ak ñaar si maam Cheikh mu Ndiaye mooy fukki ndey ak ñett. Nee nag léegi ak taalibe, ndax taalibe mooy lépp. Waaw, maam Cheikh Fall ak taalibe, ndax moom kat daa jël buntu oyof. Waaw, moom mooy lépp, mais ku am ndimbal rek mooy xam ne maam Cheikh Fall mooy lépp. Waaw, ak taalibe nag si la lépp nekk, koo gis jàpp ne moo la gën. Maam Cheikh Fall loolu la jël, ndax boo xoolee bi mu ñëwee kër sëñ Touba, ñi nga xamante ne ñoom mënuñu woon gis, amuñu woon Bachira Fall bi, da nga dem sax loolu ñuy nettali naan maam Cheikh Fall am na yenn magu taalibe noonu tax ne ku mokkalul Faatiha doo xewlu ci ndab li. Waaw, ak leen. Mais maam Cheikh Fall ay mbiram Il faut nit ki d'abord am ak taalibe pour mën a jëriñu ci maam Cheikh Fall. Ak taalibe nag mooy koo gis jàppe ko ngir jëmmi suñu borom. Waaw, ndax maam Cheikh Fall kat xamal nañu ne Yàlla mi ko sàkk moo ne ko Bàmba la moom raasi ko jox ko say pexe. Léegi nag ngir jaam ñi jëriñu moo tax maam Cheikh Fall wane Sëñ Tuubaa. Léegi nag suñu société yi comme lu mel ne Sénégal, Afrique, tasaaroo ci àdduna bi yëpp, nan lañ war a mën a def ba jëriñu ci maam Cheikh Ibrahima Fall? Mooy ak taalibe. Taalibe mooy lépp. Koo gis waga fonk ko, jox ko cër. Léegi nag organisation bi nga xamante ne maam Cheikh Fall teg na ko pour wane ne doomu aadama ni mu mën a jëriñoo, mooy maam Cheikh Fall daf doon yëngatu ci wàllu koom-koom, ndax dafa jàngale ne nit ki pour mu moom boppam il faut mu am autonomie. Ndax taalibe pour mu moom boppam, ndax taalibe bu ñu ko waxee xitma la, mooy da ngay xitma di liggéeyal sëñ bi, di ko ñaqal, di yëkkati sa addiya bu lew di ko jox sëñ bi ak bëgg, ndax bëgg kat mooy lépp. Waaw, bëgg mooy lépp. Te sëñ Muntaxa bi muy soog a toog nee na ñaar ñi kat moom dafa am solo ci taalibe bi, muy bëgg ak xam. Moo tax maam Cheikh Fall doon wax ne ah doom xool leen li ngeen di bëgg, ah doom xool leen li ngeen di bëgg, ah doom xool leen li ngeen di bëgg, ndax loo bëgg rek dina la mën. Waaw, léegi nag bésu tey moom dañ ci am mbégte lool, ndax bésu tey bi bésu ngërëm li la. Ngërëm nag mooy lépp, mooy ridwanullahi akbaru. Waaw, maam Cheikh Fall liggéeyal na sëñ Touba ba mu wàcce ko ay yoon yoon. Waaw, mais maam Cheikh Fall mosul doyal ci loolu, ndax maam Cheikh Fall boo xoolee bi nga xamante ne sëñ Touba avant moo dem Ndar, yebal na maam Cheikh Fall mu dem Ndar. Maam Cheikh Fall bi mu demee Ndar, gis nga bi mu ñëwee Ndar dafa la fa jaar yëpp. Waaw, ndax dafa nekkoon produit Serigne Touba boo xam ne daf ko waroon teg ci marché bi. Ba tubaab yi yóbbu gi ñuy yóbbu sëñ Touba, gisuñu woon sëñ Touba, mais maam Cheikh Fall lañ gis ñi mu defar, ñooñu yéem leen, ñu ne ñii ñooy ñan. Waaw, kon dafa jot fi mu toll nii suñu société ñu delluwaat ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, tegaat maam Cheikh Fall, jëmmi maam Cheikh Fall, pour mën a génn ci crise yi ñu nekk si jamono ji ñu nekk nii. Waaw, maam Cheikh Fall mooy solution bi, mooy solution bi. Waaw, nangoo liggéey néew yi bëgg-bëgg. Waaw, loolu nag si suñu njiit yi laa itam, nangoo liggéey néew yi suñu bëgg, delluwaat ci njàngale maam Cheikh Fall, mooy koom-koom gi nan la ñuy def, mooy suuf si, ndax nee na ah doom maay suuf, sëñ Bamba moo sàkk aras, lu waay di laaj na ma ko laaj. Waaw, ndax loolu la orga bi mu nekk jamonoonteeg tubaab bi, moom dafa amoon ay tool yu bëree bëree bëri, ndax nit ki pour mu moom boppam il faut moom autonomie. Autonomie boobu nag suuf la koy jaare. Maam Cheikh Fall saxaar bi defoon na partenariat ak tubaab bi, moom moo ko doon xambal charbon de bois yi. Maam Cheikh Fall li ñuy wax docker, maam Cheikh Fall moo ko njëkk a créé. Ñu bëri xamuñ loolu, pour wane ne liggéey loolu Ndar la ko créé. Waaw, boo xamante ne mooy bateau yi doon wàcc, tubaab bi bu ñëwoon du am ko ko jàppal, parce que ndar-ndar yi ay ngi déglu, am na si ñoo xamante ne xamuñu woon liggéey boobu noonu. Mais maam Cheikh Fall bàyyi taalibe yi nga xam moo leen defaroon, Baye Fall yi da leen doon yebal ne dem leen, dem leen ca bato ba, su tubaab bi wàccee ngeen yéen ko mu fay leen, ñoo ñëw jël joxe addiya. Tubaab bi nag affaire boobu yéem ko ba bagage am yi lu muy wàcc rek Baye Fall dañ koy jël wàcc ko nag. Si la ñëw signé ak maam Cheikh Fall partenariat, moo waraloon mu koy xambal raay bi. Waaw, zone yi doon yu ci bëree bëri, maam Cheikh Fall fi mu doon def arrêt, maam Cheikh Fall moo ko doon xambal. Waaw, loolu dafa tubaab bi dafa doon partenariat ak li ñu la wax si toolam yeeg yëpp. Waaw, maam Cheikh Fall daal ak njëriñ la. Waaw, ak njëriñ kese la, ak taalibe nag si la lépp nekk. Waaw, te saa su nekk rek dañ koy jàng, ndax kër maam Cheikh Fall kat ak daara ju amul daala, mais saa boo xëyee da ngay dal baa. Waaw, ak Baye Fall nag moom daa yegg suñu borom. Waaw, Baye Fall moom mooy lépp. Waaw, mooy lépp nag. Waaw, ak taalibe daal moo am solo. Waaw, El Hadj di sant bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Xam nga sëñ Muntaxa ndeysaan da koy wax ci ay discours am, nee na Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji. Léegi nag fi may daaneele mooy ndaw ñi nga xamante ni dañ naan Cheikh Ibra Fall laa yaakaar, Cheikh Ibra Fall laa gëm, te duñu def li Cheikh Ibra Fall bëgg, ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, xam nga maam Cheikh Fall moom dafa réglé loolu, parce que maam Cheikh Fall moo mag jamono, moo jiitu jamono. Jamono mooy daw ci gannaaw maam Cheikh Fall te du ko mës a dab, ndax waxoon na ah doom bu ñu tollee jamono ji ñi may niru niru lu dinañ bëri. Moo waral lii nga gis tey, ndax nit ki su bëggee maam Cheikh Fall moom lii mandarga ku bëgg maam Cheikh Fall ci ak jëf la ne. Waaw, li sëñ Moussa Mbar di wax ne du ma nawee nit wax dëgg, jëf dëgg laa koy jëwee, ndax maam Cheikh Fall kat jëf la rawee ñëpp. Waaw, léegi nag ku bëgg maam Cheikh Fall di ko dund, ndax maam Cheikh Fall moom bëgg maam Cheikh Fall gu wër peng moom raw nga. Waaw, ku bëgg maam Cheikh Fall gu wër peng raw nga bët, raw nga xel. Waaw, léegi nag yàlla nañu dimbale ñu koy bëgg saa su nekk rek. Léegi nag comme fi mu toll nii ñëpp ñëpp daw nañ utali maam Cheikh Fall, képp ku bëgg maam Cheikh Fall, li ma siy ñaaxaat sama bopp di ko ñaax mbokku taalibe yi mooy suñu bëggee maam Cheikh Fall nañ jéem a xool maam Cheikh Fall yan comportement, yan jikko, yan qualité. Waaw, qualité makarimal axlaaq, jikko yu rafet yooyu nga xamante ne maam Cheikh Fall moom la ñëw bi mu ñëwee kër Sëñ Touba ak mooy ak taalib gi moo doon wax. Léegi nag soo bëggee maam Cheikh Fall ci jëf ngay ne suñ, parce que dane ah doom li ma woote kuñ ci woo nga wuy si échange de ñu laaj la nga joxe. Nee na ah doom li ma woote kuñ ci woo nga wuy si, ñu laaj la nga joxe, ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi. Échange déglu mu ne yow tàbbi nga ci ak mbaax. Waaw, te mbaax nag mooy lépp. Waaw, moo tax ngay daan yàgg a baax.
Waaw, léegi nag ndaw ñi nag maa ngi leen di lancer waat message, képp koo xam mu ngi bëgg maam Cheikh Fall di ko dund, ndax loolu suñu borom moo ko def. Waaw, ndax maam Cheikh Fall moom ku ko gis da nga koy bëgg. Waaw, mooy atte jaam ñu ñuul ñi ak jaam ñu weex ñi, mooy war nga gis solinam bi muy sol nii. Waaw, jaam ñu ñuul ñi ak jaam ñu weex ñi ñëpp a ko bëgg. Waaw, ndax man ab nasaraan fekk nañu fee Dakar Lambinaas, bi mu gisee jëmmi maam Cheikh Fall dana gis, day gis kii ci ndox mi. Waaw, ba nga xamante ne la képp ku bëgg maam Cheikh Fall na jéem a roy ci moom, mooy jikko yu rafet ne woon ci moom, di sàng bëri sutura, am ay teggin, ndax jëmmi nax ju mooy maam Cheikh Fall. Waaw, ndax sëñ Tuubaa bi mu bindee nax ju ba mu ñëw ba mu noppi daf ko jox maam Cheikh Fall. Waaw, ay teggin kese la. Waaw, maam Cheikh Fall ay teggin la, ndax boo nekkee jëfe ndigal bàyyi tere, loolu moo ak Baye Fall, te loolu la maam Cheikh Fall nangoo liggéey. Waaw, liggéey. Waaw, maam Cheikh Fall loolu la wootee. Waaw, liggéeyal suñu borom mooy liggéeyal sëñ Tuubaa. Waaw, alaaji bëgg nañ baax a baax yegg sëñ Xaadim, di am mbégte kontaan nag. Waaw, ndax wax ci maam Cheikh Fall moom ak cant la rek, xëy na moo ñu ko dimbale nii rek ñu ci yoon góorgóorlu. Waaw, lépp lu ni nag xam ne ak si suñu la rek. Waaw, mais am nañ mbégte lool. Waaw, bëgg nañ ba ndax maam Cheikh Fall moom, waaw, suñu xol daal dafa sedd. Waaw, di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbend Fall mu yàgg fi loolu te wër, sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wër, di leen ñaanal tamit seen site internet bi di Xidma 28. Waaw, yàlla na ni ñuy séenee sóoróoru Lamp Fall nañ ko séenee noonu. Waaw, ndax xidma kat mooy lépp. Waaw, xidma mooy lépp. Waaw, xidma, waaw, xidma mooy lépp, te maam Cheikh Fall loolu la wone. Waaw, ak yitte ju kawe. Waaw, yitte ju kawe mooy xidma. Waaw, di leen ñaanal daal ca kaw ca kanam, tawfeex ak taysiir rek. Bëgg nañ baax a baax, sant nañ baax.
Jërëjëf, macha allah, lii lañ sàkkoon ci kàddu yi. Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sama caméraman sëriñ Xaadim Diouf, moom it macha allah ci jàppandal gi. Waaye nag ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Tey nag ñu àndoon ak yéen ci suba ba léegi ci bisub sëñ Bassirou Fall alxuraan fii ci jannatu. Macha allah, boo ci suba ba léegi gis ngeen liñ fi jot a jël yëpp, macha allah. Waaye nag comme ni mu ko waxee rek, Khidma 28 TV, macha allah, ñu ngi ñaanal Cheikh Balla Mbuub, macha allah, moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, sëñ Xaadim, macha allah, ci njàppandalu caméraman bi, macha allah, ñu ngi koy santaat baax, di ko gërëm, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di ñaan nag suñu borom ñu teewe ko ay déwén yu bare bare ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon xam naa rek di leen jox dox daje ba déwén ak jàmm, incha allah, ci kàttanu Yàlla, fii ci jànnatu pour seen site bi di Khidma 28, macha allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di leen ñaanal fanaanuk jàmm. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.